Ka ne déglul ma wax la ña toppoon Moustapha ca Badar, ñoo maadu, ñoo gore, ñoo jàmbaar ya Yàlla, ñoo sopp njool Makka, ñoo gëm Yàlla am jërëjëf, ñoo xàll diine ji suul kéefar gi Yàlla, ñoo gor xiram ya, xare jàmbaar ya, xorli ya daw, ñoo toj tatay doj ya, jam yéefar ya Yàlla, toxal yu bon ya, saxal islaam ba diine ja lew, saxal fay farataak ay sunna Yàlla. Maam Musaa Ka ne ku leen xamul na ma jox noppam te déglu ma lim jay sun wa day sun waay sun xilla Yàlla. Te loolu mooy 310 ak lu tofal juróomu nit mbaa ñeneen ñett Yàlla. Seen xeex ba dee su ko jàngat kon de way du mat, damay biral gaaya xeexoon booba Yàlla. Bésab dibéer la Rasulullaahi woote Badar, ñu takk xas la ca ngoon ak bis ba Yàlla. Njool Makka giñ ne ku deetey tabbi jannatu woo, ñu jaay ko seeni bakkan ak jur ga Yàlla. Guddi keroog la Rasulullaahi bég la ba ko mboolem saaba ya bég bay sangu Yàlla. Yéefar bu nekk mu wax firndey la koy xala rey, julit bu nekk mu yor ruuxam ga Yàlla. Mbooloo ma doon yox yoxee kay daw, mu nettali leen malaaka yay wallu see Jibriilu Yàlla. Alfun alfun wa alfun baadaloo ji yafan, loolee la Seex Bamba wax cey mbër ma Yàlla. Keroog Abubakarin Sidiiqu moo jëkk a jóg jaayante, mbooloo ma jóg jaayante Yàlla. Xëlli ay dara gay di góor ña bàyyi Asan borom jaloore ya moo yor xeex ba Yàlla. Keroog la daldi na góoroo góor ku dul kama xam maa man ku weddi na fab dun xaaf fa Yàlla. Faaruxa doomi Xataabin ko ka moo di Omar moo wax ne dëgg du maasum kàcci Yàlla. Isxal bu Usmaana fiim kalu saati man, loolee la Seex Bamba wax cey mbër ma Yàlla. Usmaana jekki fa kër yonnen di wattu ñoñom, xolom di xeex ca Badar ngir sopp Yàlla. Zubayru talatu wabnul aw fi ñëw na Badar, sadun sayidun aminun ñëw na Yàlla. Wa amirun amirun ñaar ñëpp a fekke Badar, ak aarisun aarisun uraysu Yàlla. Limal unaysun wa haidun wa utbatum, ndax Yàlla limnu ci ahlul badri Yàlla. Wa kahbum wa soymun aasimun wa bilaalun noddukat bay liqaamal Makka Yàlla. Bu jëyru ak yaari sadun yaari aati ba ñëw, Basiiru yaari tamimun ñëw na Yàlla. Wa amirun amirun ñaar ñëpp fa fekk Badar, ak aarisun aarisun laysu Yàlla. Maam Musaa Ka ne njool Makka may nu ci barkeb gaa ñu fekke Badar, barke gëm a gudd fan aljana Yàlla. Nangu ñaan. Njool Makka may nu ci barkeb gaa ya fekke Badar, barke gëm a gudd fan aljana Yàlla. Njool Makka may nu ci barkeb gaa ya fekke Badar, barke gëm a gudd fan aljana Yàlla. Noo gaa yi koy jàng ak ñuy déglu Yàlla na nu am jagley borom tur ya ak seen boot ya Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamina ala Muhammadin ma ahlil badri Yàlla. Baay Musaa Ka nee na nu sant Yàlla te ñaan buur Yàlla may nu ngërëm bi jaa i wa bi im wa sayxi Yàlla, te may basiiran wa Mustafa wa falliluna bisran wa safan wa fadlan minhu Yàlla. Amiina amiina noog Sëriñ Basiiru mamam ngir moo ma santoon ma woy mawlid bi Yàlla. Barkeb Sëriñ Saaliwoo magam yu baax ya fi woon bi jaay Cheikh Murtada ak soxna Maymuna Yàlla, te yokk Abdu Xaadiri fi sayri wa baatini bi jaay bay tayre bam tol di jiilib xarnu bi. Daa bëgg.